Teeg xibaar ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko di premier ministre, mu ngay daal di tàmbaliwaat ngir nag defaraat compte bi jëm ci mbirum budget, koppar geek taxawaay gi gouvernement bi ak jéego yi ñu seq jëm ci wàllu koom-koom ak yokkute. Walf Quotidien xëyee koog ñun ci xëtam bu njëkk. Ngeen baal ma, ngeen baal ma, ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Quotidien. Le Quotidien nee na Diomaye appelle au dialogue. Jamono jooju ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, ci wàllu koom-koom boobu la ma leen junj sànq, nee na nag situation économique morose, mbirum koom-koom ak tàggatémbe giñ ci nemmeeku. Il demande au PM de tenir des concertations avec tous les acteurs sociaux. Moom nag dafa sàkku ngir ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi te war a participer ci mbirum koom-koom gi, ñu amal waxtaan ak secteur yi mu concerné yëpp ngir koom-koom gi gën a suxaliku, waaye tamit mën a amuk xar kanam gu mucc ayib. Moom Le Quotidien xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko fàttali. Ñu dem ci benn xët di Enquête. Tey la mu Enquête nee na la crise de confiance s'installe. Jamono jooju crise bi jëm ci wàllu kóolute gi dafa taggatémbewu, mbirum paju gi ak communication gouvernement beeg austérité et grève. Gouvernement bi ak li mu jëftee ci wàllu joxe xibaar ci doxalinam digganteem ak këru liggéeyukaay yi, dafa mel ni confiance bi dafa commencé taggatémbewu, ndaxte déglootuñu ko. Ñu ci bëri ca ñoom ñu ngay yëngu-yëngal, moo xam ci santé ba, ci njàng meeg njàngale mi wala ci yeneen i secteur. Moom Enquête xëy ko ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko fàttali. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, dinaa ci ñëwaat, di L'Observateur. Observateur moom dafa ñëw ak ñun ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, génnuk àddina El Hadji Elimane Ndour ci bi muy am 98 at démb. Moom L'Observateur xëy ko ak ñun, moom El Hadji Elimane Ndour daal dina wuy ji boromam. Nee na la dignité en héritage, l'humilité et étendant en étendard, comme ni mu ko waxee, malgré la célébrité et la réussite de son fils Youssou Ndour. Ginnaaw doomam bi ak tur bi mu am yëpp terew ko, moom El Hadji Elimane Ndour nekkoon ku ñu ràññee ak ci wàllu taxawaay, dignité ak lu ni mel. Moom L'Observateur xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk, un père exigeant, waaye tamit un guide bienveillant pour qui l'éducation et les valeurs familiales étaient sacrées. Ci wàllu jàng ak jàngale ak yar ak teggin ak dignité la mu ca taxee woon. Moom L'Observateur indi koy seede jagleel ko El Hadji Elimane Ndour mi fi bàyyeekoo démb ci bi muy am 98 ans. L'Observateur ñëw ceeg ñun, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, xare ko àjjana. Yow saa ñu di ko jaale njaboot gi yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Moom L'Observateur loolu la xëyee ñun ci xën mu njëkk mi. Vox Populi la mu ñëw ak ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar li ma leen juñu sànq ci njëlbeen, di la CNG et les promoteurs prennent des mesures pour sauver le lamb. Ñoom CNG beeg promoteurs yi jël nañ dogal ngir nag mën a dekkalaat lii di làmb ji ak taxawaay bu gën a mucc ayib, xar kanam gu gën a yees, gu gën a rafet, ndaxte li ñu nemmeeku jamono ji ci ay ñaawteef ba ci am ñàkkuk bakken avant, pendant ak après jéggi na dayoo. Ñoom Vox Populi xëyee ko ñun di ñu ko fàttali, CNG bi jël na ci dogal te tënku it ci li nga xamante ne moo di ndigalu jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew ak mbirum kaaraange gi. Le premier combat préliminaire va démarrer à 16h30 et la grande affiche au plus tard 19h. Ñu ne combat yu ndaw yi bi ñu njëkk 16h30 lay tàmbali, combat bu mag bi lu mu yées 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 dina tàmbali balaa 19h. 19h la ñu amal ak àpp bu fa bu commencé wul heure boobu, dañu koy dakkal. Moom CNG bi, désormais un droit de regard sur la disponibilité des billets, jëm ci wàllum billets yeeg promoteurs yi ak ni ñu waree mën a produire lu toll ci 22 000 billets. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, dogal bi nga xamante ne jël nañu ko ci CNDDHS pour la suspension provisoire des séances de lutte. En tout cas ñoom ñi nga xamante ne ñooy kuréel yi di Amsatou Sow Sidibé ak ñamu àndal, dialogue la ñu wàll la ñu daal di woote ngir it ñu indi ci yembal, waaye tamit mën a dakkali di làmba ji ba xar kanam gi gën a yees, mu gën a rafet. Vox Populi loolu la xëyee ak ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ngir wax ci leneen. Tribune ak la mu yëgal ci Tribune ba, nee na la preuve de la continuité du plan Sénégal émergent. Wàllum Sénégal émergent ak fa mu seexi jéego jëm ko incha Allah. Moom nag nee nañ continuité lañ ci nemmeeku. Waaw, dafa mel ni nag fa li fi ñi fi weetu fañ tegoon seen tànk ci wàllu Sénégal émergent, Loolu lañ bëgg a yokk, jéego yooyu la ñu jël rek, xool fa ñu yemoon ñoom ñu daal di ko yeggali. Moom Tribune.
Mais état continuité la.
État continuité la.
Kon kay loolu warul am ci.
Warul am problème.
Déedéet.
Moom journal Tribune xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di lii Quotidien, la mu wax ci lii nee na Diomaye commandite un programme spécial. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, daal dina programmer benn wala commandité, maanaam joxe digle ci programme spécial jëm ci maîtrise des finances publiques, wàllum finance publique ak la ca aajowu. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ci kàddoom ak nañ ca fas yéene doxalee. Libération ak la mu libéré tey nee na l'OCRTIS, ñoom ñi nga xamante ne ñooy xeex mbirum drogue ak sinébar ak la ca aajowu ci Sénégal. Moom nag nee na trafic de drogue sur l'axe Maroc Sénégal, l'OCRTIS casse la filière des micro-ondes. Jamono ji ak ña koy jëfee ak fa ñu koy jaarale ci yenn produits yoo xamante ne mën na nasaxal nekkinu doomu aadama, moo xam ci ay yenn bagage yoo xamante ne mu ngi bàyyeekoo xëñ na Maroc wala yenn ci ay gox di bàyyi dugg si ci biir réew mi wala di génn ci bitim réew, ci réew mi di dem feneen. Ñoom waa l'OCRTIS di kuréel gi nga xamante ne ñooy sàmm ak yelleefu tey xeex lépp lu jëm ci wàllu dorog ak lii gaañ nekkinu askan, am nañ ci gennuk taxawaay ak seetlu gu yaatoo yaatu. Libération libéré ñu ko ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Témoin. Le Témoin tey la mu xam le nee na reddition des comptes, mbirum lañ bët gi ci mbirum kopparik askan wi. Qu'en est-il du patrimoine immobilier de l'État à l'étranger? Fan la ñu toll ci moomeelu état ci mbirum tabax, maanaam mbirum immeuble, dëkkuwaay ak la ca aajow, ay immeuble yeeg la ca aajow, mbirum immobilier Séné, lëñ bët geeg jaarale yoon gi, jubbanti gi. Léegi moom état fan lañ ci toll ci la nekk ca bitim réew? Li nekk ci biir réew moom gis nañ ñu ngi saytu, wala ndax ñu ngi saytu la nekk ca bitim réew? Témoin xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk, l'affaire de l'immeuble du consulat du Sénégal à Bordeaux dans l'œil du cyclone. Jamono ji ak consulat bu Bordeaux ñu ngi koy tegi gët. L'info la mu informé tey nee na le grand oral de docteur Alpha Ba, sa mission de secrétaire d'État, le rapport de la Cour des comptes. Ba tey rapport bi ak kàddu gu yaatu nga xamante ne docteur Alpha Ba yëkkati na ko. L'info xëyee na ko ñun ci xëtam bu njëkk. Direct News la mu xëyee ñun nee na de large concertation nationale s'impose au duo Diomaye Sonko. Diggante bi, diggante Diomaye ak Sonko, duo bi war nañu amal nag genn concertation bu mag, maanaam toogaanuk waxtaan bu mag jëm ci situation wuk nekkinuk askan wi ci mbirum koom-koom geek dëkkuwaay geek la ca aajowu, ndaxte jafe-jafe yi mu ngi gën di bëri te ku nekk yaa ngay ñaxtu, mais ni cin li fépp lay baxee. Direct News xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Tonton yaa ngi may leere. Sud Quotidien, nous sommes tous Ivoiriens, délit de patronyme. Journal bi xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk, ñun ñëpp ay Ivoiriens lañu. Wàllum délit gi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci man rek wala ñeneen ñi ñoom amuñu. Sud Quotidien xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Lu ko waral, demal ci xët mi, dina la ci indi détail. Ñu dem ci Dakar Times, damay daal di génne benn tànk ca bitim réew. Kon ni ma ko junjee, 63 morts et 3 enlèvements en 4 ans de transition sans élection. Doumbouya, le boucher de Conakry. Njiital Conakry, Guinée Conakry, ak na mu taxawee, nee nañ lu toll ci 63 ci ay nit ñàkk nañu seen bakken, ñett ñoo xamante ne enlevé nañu leen, maanaam dañ leen jël leen, kenn xamul fan lañ leen doon dugal ci 4 at rek. Te boobaak léegi transition bi tegu na lu amul élection. Waaw, jëfinam moo tax mu tuddee ko Doumbouya le boucher de Conakry. Na mu yoree Conakry jamono ji ak tagatembe gañ ca nemmeeku. Dakar Times xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu ñëwaat ci sunum réew, wax ci sunu yëfi bopp. L'évidence nee na trouble dans les secteurs clés. Ah tonton, enseignement supérieur, santé, agriculture, lépp féppay metti jamono ji. Moom journal bi nee na l'évidence, trouble dans les secteurs clés. Jamono ji secteurs yi nga xamante ne yëngu na ak jafe-jafe yi ñuy dund ñun suñu réew ci Sénégal. Léegi damaa wax ca Conakry, waaye ma dugg ci sama réew. Li fi nekk ci jafe-jafe mooy wàllum njàng meeg njàngale mi ak seen i jafe-jafe, surtout ci daara yu kawe yi. Nee nañu seenu jëwrin fi mu nekk nii, la muy wax déggatuñu ko, ndaxte xëj na boobaak léegi France xëddeen. Mbirum santé, ñoom it ñu ngi yëngu-yëngal tey fësal seenu naqar. Agriculture, mbirum mbay mi ak jaayum gerte geeg la ca aajowu, la cay ñuul ca soow ma, ñoom it yëglu nañu. L'évidence xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk ci Sénégal. Ñu dem ci ba tey ci Sénégal, Réew mi quotidien, situation économique difficile jamono jooju ak situation bi ni mu difficile, nekkin gi ñi ñuy dàq ci seen bërëbu liggéeyukaay yi ak la ca aajowu. Moom Direct Ñëw na ceeg ñëw, waaye réew mi dëggal ko ci xëtam bu njëkk. Les directives de Diomaye à Sonko. Directive maanaam digal wala digle wala ndigal gi bàyyeekoo ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëm ci premier ministre bi. Ñu gis ko mu mel ni kuy déyanteeg moom noonu, tàllal baaraam ba ca kaw. Yéen ñuy seetaan télé bi ak fu ngeen mënti nekk, bu fekkee yaa ngi may déglu ci rajo bi, dafa jël baaraam bi di déyanteeg Ousmane Sonko, premier ministre. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence président, mooy déyanteeg président noonu, premier ministre, mel ni ku koy wax ne voilà, nii nga ko war a doxalee. Réew mi quotidien xëyee ko ñun. Le Soleil la mu yéeg ak ñun tey ci jant bi, nee na le 27 février, premier tour de table. 27 fan ci weeru février, dialogue entre le gouvernement et les partenaires sociaux. Dialogue bi diggante gouvernement bi ak ñi nga xamante ne ñoom la war a lëkkaloog ci mbirum doxalin gi ci réew mi. Li ko dalee 27 fan ci weeru février la ñu war a defal premier tour de table. Ci la ñu war a njëkk a toog ci table bi ngir xool ku nekk ak xalaatam nu ñu ko mën a utiliser, maanaam jëfee ko. Le premier ministre a annoncé hier au conseil des ministres que la rencontre sera le point de départ d'un dialogue inclusif, franc et patriotique. Journal bi xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk, conseil des ministres bi démb ak la ca bàyyeekoo avec les syndicats, les organisations d'employeurs et de la société civile, les institutions de la République, les dirigeants d'entreprise, des organismes nationaux, des associations et des amicales. Journal bi xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk, ñoom ñëpp war nañu ko seq ci waxtaan ngir waxtaan fi réew mi tollu. Le Soleil loolu la xëyee ñun ci xët mi. Les Échos la mu yéegal tey ci écho bi, nee na Sonko promet une réduction du train de vie de l'État. Moom Sonko, premier ministre ba tey, ne nag mu ngay promettre, tonton bàyyi di ma ree, waaye mu ngay promettre ne dinañu fas yéene wàññi doxalinu nguurug Sénégal ci ni muy dundee ci mbirum koppar. Waaw, xool nu ñu wàññee dépense yu bëri yi ci état bi.
Waaw, mais gis nga tonton, loolu lu war la.
Lu war la, waaw.
Ndax tey ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk. Toujours da ngay xool ñi leen di dénk. Benn instant bi dafa mel ne dañuy nekk ci souffrance, topp ci ginnaaw ñi leen dénk.
Di daw.
Kon nag ñoom ñi nga xam ne toujours ñoo ngi dem di campagne, bu ñuy laaj. Bu ñu demee ba laaj ñi leen doon ñi leen ñi ñu doon laaj. Ñooñu war nañu am gis-gis ni ñun kat ndaka ne ñii bi ñu leen laajee kay doléance bi ñu leen jox, amal nañ ñu ci saafara.
Wallaay ndeysaan, loolu mooy li war, ndaxte mooy digle gi, loolu lañ digaale woon. Les Échos nee na le CNG et les promoteurs se plient devant la police. CNG beeg promoteurs yi daal dinañu ànd ci dogalu police ci wàlluk làmb gi. Les Échos xëyee ko ñun ci xëtam bu njëkk. Wàllum tàggat yaram moom laa koy daal di ndar keppe. Angleterre Sénégal daal dina taxaw, 10 juin la ñu ko jàpp incha Allah, ci match amical, maanaam match xarito. The remake noonu la ko daal di tuddee, mel ni rediffusion la boo fay, dañuy fay wala Angleterre day confirmer ne moo ñu man ah.
Non, du xam nga du diggante fayu ak loolu. Parce que am na foo xam ne boo fa tolloo, da ngay natt équipe bi nga am. Mais boo koy natt, yaa ngi koy nattee ci équipe yu mag yi.
Très bien.
Parce que boo bëggee dem mondial, wala nga bëgg a dem ci Coupe d'Afrique, am na compétition yoo xam ne boo ci dem, da ngay jël équipe boo xam ne dañu naan moo la ëpp doole. Nga xool fay yi nga am, nan nga koy defaree.
Nga néewle.
Nga fi xool li nga néewle pour nga mën ko defar.
Waaw kay. Très bien.
Parce que bii passé, boo xoolee sunu match ak Angleterre, bii ñu jël. Gis nga, gis nga.
Bii du doy waar.
Ah, kon nag voilà, bii léegi nag boo defee nii, di nga xam fi ngay teg sa tànk ba boo leen dajawaatee, nga xam li ngay def incha Allah.
Nga xam li ngay def incha Allah. En tout cas match ba taxaw na. Am na ku ma ko doon laaj, xaw ma Mamour la, xaw ma Babacar, xaw ma, am na ku ma doon laaj dama ndax match bi taxaw na. Ma ne ko mu ngi desoon ci waa Angleterre, mais confirmé nañu ko. Mu ngi noonu, le 10 juin prochain la incha Allah, Angleterre Sénégal, the remake incha Allah. Record loolu la xëyandoog ñun ci xëtam bu njëkk. Looloo gën a fees ci boppuk yéenekaay yi. Bala maa dem ci la pensée du jour, tonton Oustaz, li gën a fees ci li ci yéenekaay bokk na ci mbirum làmb ji ak CNG ni mu tënkoowee ci police ak ñu ñu dénk wàllum biir réew, ndax ñaawteef yéen ci nemeeku, yéen ñi dëkkee Pikine nag la ka wër, xam ngeen ci dara, avant, pendant ak après làmb, surtout ñu wër stade bi, jafe-jafe yi ñuy dund, agression yi ba ndeysaan ki ci ñàkk bakkanam noonu.